Ziar bu baax, di ziar Abdoulaye Diop mi ci technique beeg soxna Yacine Pouye ci digital geeg ñëpp ñu ànd jamono yi ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Tolluwaay la ca Guinée Conakry ak xibaar yi ca maître Boucounta Diallo joxe biig ci Télévision Futurs Médias, émission Déclic. Mu ne moo ne artu woon na Alpha Condé ma fa woon ne président de la République ca lu ni mel ne waxtaan mu ngi koy amal moom maître Boucounta Diallo président Macky Sall ngir moytul Sénégal. Tolluwaay la ca Guinée Conakry. Coalition opposition bi di Yeewu Askan Wi am na ca ak bàyyi. Bougane Gueye Dany la moom dafa génnaat ca googeeg mbootaay ndax jàppul ne yëf yo lalu na ci ak yamaleek ak nawante, ndax ci wàllug melok mbootaay ga ak yeneen ci la juboo amul. Moom Bougane Gueye Dany ànd ak ay ñooñ yeneen taxawal coalition beneen Gëm sa bopp. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom jàppale ni tey jii la ñuy dal di tàmbali seen i yëngu ci àllarba ji ngir seenu cancu ci commune ak département yu Sénégal. Wàllu xibaar bokk na ci taw yu métti ànd ak ngelaw ca diwaanu Kaffrine, ay jéye yu mag la fa ba ca Malem Hodar, bakkan bu rot ak ñu bari ñu ami gaañu. Bu nu sañoon askan woowe ca Malem Hodar kilifa yi taxawul leen. Màggal ak Cheikhul Khadim gi jàpp nañ bis ba 26 septembre lay doon, 26 fan ci weer wii nu ne, incha Allah. Imam Serigne Abdou Diop, président commission ceedug weer bi ca Touba, xamle lu ni mel. Coup d'état ba ca Guinée Conakry, maître Boucounta Diallo ne moo ne waxtaanoon na ak Alpha Condé doon ko artuy jamono. Moom avocat bi nekkoon bii que invité bu émission Déclic ak Télévision Futurs Médias. Lu ni mel ne waxtaan it mu ne mu ngi koy amal jamono yi ak président Macky Sall bu Sénégal ngir moytul sunum réew la ca Guinée. Ñu déglu ko moom maître Boucounta Diallo Macoumba Beye.
Île du Cap-Vert nga xam ne ñu ngi ci alternance yu dul jeex, mais dañ ko considéré comme quelque chose de banal parce que dañu estimer ku war a dem rek te ngay dem te bul gestooti ci ginnaaw, bul jéem a wut ay pexe pour toogaat. Kon nag fii ngal li nga xam ne ay nit dee nañ ci, xeex nañ ci ba kii, ñuy ñaan ñooñu ñu fexe wax dëgg ba loolu bañati am, bañ a am Sénégal.
Li am Guinée mën na am Sénégal, coup d'état bi.
Wax naa la ne excès mooy indi lépp. Naagu naagu amul yenn situation yi am na foo xam ne boo fa yóbboo ay gor, situation yi dina jur lu mel nii. Kon nag li tax waa Guinée xaj na def li, Sénégalais yi xaj na am na lu ñu mën a muñ, mais am na lu ñu mënul muñ. Guinée yi tamit pareem, ku nekk rek am nga sa degré muñ fu mu yem. Kon nag nañu moytu. Afrique tey fépp foo xam ne tàkk na, troisième mandat moo ko indi, te yàgg nañ ko wax, ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñu ngi koy gis. Li nga xam ne nag dane fàng weranteetuñ ko, ku bëgg essayer, ku essayer tamit gis li si nekk.
Te nee nga 2010 bi jalti jalti ji bëri am na ñu la contacté woon, ay soldats yoo xam ne am na lu ñu doon waaj.
Li ma contacté woon, nit ñi ñoo leen ne woon am na effectivement lu ñuy waaj, ba ne nag ñii nañu jóg si ñoom balaa ñoo jóg si ñun. Ñoom tamit ñu gàttandu loolu ne nañu fexe wut jumtukaay ak fu ñu wéeru pour bu ñu leen arrêté ñu xam ne ki leen arrêté ak lii ak lii ak lii, kon defu ko si yoon, jaaralu ko si yoon. Te ñoom tamit kenn bugguñu woon kenn betti leen. Donc bu ñu demee ba ay nit toll foofu si engagement, toll foofu si gis lu leen jaaxal, réew mi di yëngu, kenn déggu leen, ñoom ñu dem ba jël seen prise de conscience ne lii nga xam ne di am mënuñu toog rek naan bokkuñu si ndax ay militaire lañ.
Maître Boucounta Diallo biig ak Télévision Futurs Médias. Bougane Gueye Dany ak mouvement Gëm sa bopp génn nañu ci coalition Yewwi Askan Wi. Bokk na ci li ko waral ñu ne ñàkk ak yëgoo ci li nga xamante ni mooy ak juboo ñeel melok kuréel gi ak it la mu gis nekk ñàkk nawlante. Bougane Gueye Dany ànd ak i ñooñ yeneen taxawal coalition beneen duppee ko Gëm sa bopp. Ñu déglu ko Bougane Gueye Dany.
Parce que benn combat dong moo war a nekk suñu kanam. Naka lañu mun a def ba jële fi Macky Sall, ñi mu àndal ak coalition? Mais nag la ma waxoon tey laa koy waxaat, jàpp naa ne coalition moo koy gagné. Waaye coalition bu fekkee ne da ko war a gagné, dafay ànd ak ay nit ñoo xam ne dañuy yaatu dënn. Parce que boo nanguwul bàyyi bëgg a jël lépp, yëf bi du sotti. Te am na ku ma ko wax ci kilifa yi sànq, ku bàyyiwul sa xalaat ci couleur ak logo bu ñuy comme ñun réew mii dañu fay liggéey. Tey Gëm sa bopp est devenu une réalité politique. Mënoo tudd ñaari opposant ci réew mii ñu sonal Macky Sall te boole woo ci Bougane gi. Tëdduma, nelawuma, maa ngi tibb tànk, maa ngi xolli bopp, lu nekk danaa ko def. Benn objectif dong laa am: que Macky Sall et ses sbires dégagent. Loolu nag dañu soxla ay nit ñoo xam ne ay démocrates lañ. C'est dommage, bi ma ñëwee waxtaan ak waa grande coalition Gëm sa bopp, ñoom ñëpp ils sont unanimes. Comme ñoom def nañu communiqué ne Bougane na tirer conséquence bi, soit day génn, soit day dindi réserve am, wala mu retirer signature am. Waaye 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 am Yàlla Yàlla, ñàkk Yàlla Yàlla. À partir de ce moment, Gëm sa bopp, la grande coalition Gëm sa bopp Bokkatul ci coalition bu opposition boobu.
Mu nekkoon leeral li Bougane Gueye Dany ci li waral ak génnam ci coalition opposition bi di Yewwi Askan Wi. Boobu coalition nag, waa Yewwi Askan Wi ñoom daal dinañ sëgg ne waxtaan bu njëkk démb seen biir ci li nga xamante ne mooy mbiri Bougane Gueye Dany ak lu jëm ci réserve ak yeneen. Dàq nañu ca ñag ba lépp nay tuuma mu yëkkati jëmee ci ñoom, rawatina wàllu ko melo coalition bi ak yeneen. Ci wàllu seeni activité nag, ñoom waa Yewwi Askan Wi fas nañ yéene àllarba tey ji tàmbali yooyu activité. Bokk na ca sancuk coalition bi ci commune ak département yu Sénégal. Lu jëm ci wàllu mbindu mi ñeel élection yu ñu dëgmal ci gox-goxaan yi ak app bu mujj bi, daanaka ñu ngi dëgmal bis bu mujj gi. Moo waral it sénégalais ni mu ko baaxoo saa su ne ci bis yu mujj ya lay buuxante ak rang ci bërëbu binduwaat gi, waral it mbooloo ci préfecture yenn ci Sénégal. Reportage ca bu Grand Dakar ak Aminata Ba.
Man su ma bëggee domicile, sëñ bi, domicile tawuma. Kon moom bu nee man buñ ma defalul domicile, su ma ñëwee bañu si dara, moom man la fiy fekk.
Soxna si daal di mer bu futtu. Moom nag dafa daal di ñëw ngir ñu defal ko ay coppite, bu ko defee mu mën a bindu ci liste électorale yi.
Dama ñëw pour changer, dañ ma defal non inscrit sur les lieux de vote. Xaw na yéex, am na tuuti jafe-jafe pour accéder parce que xam nga humeur yi duñu bokk. Nga ñëw wax ak ñoom, ñu am luñ la tontoo.
Soxna yi daal di toog ci wetam, ku nekk ci ñoom daal di yore carte nationale d'identité ci loxoom ak certificat de résidence, nekk di xaar seen tour daal di yegsi.
Si dañ ko indaale, da ngay indaale résidence ak photocopie carte.
Ci biir bureau yi, commission bu révision bu liste électorale nekk ci liggéey bi.
Mamadou Sadio Diallo. Demba Sow.
Bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed Kourouma, nekk représentant bu maire bu Grand Dakar, fan yi nit ñi di ñëw dañoo gën a bëri.
Bi ñu tàmbalee ba léegi ci 2 fan yu mujj yi, seetlu nañ ne nit yi gën nañ bari. Démb sax soo seetloo toll nañ ci 210, maanaam 210 demande loo xamante ne mosuñu ko woon am. Mooy wane ne nit yi ci mujjanteel bi daal la ñuy gën a ñëw, ndax ci bërëb ba dañuy xaw a tayal ak yooyu.
Donte bu fekkee ni sax ci bërëb bi seetlu bi mooy certificat de résidence yi faw rekk nga daal di koy am, moom nag muy wax lu teg loolu.
Non, ñun exiger ñu ko. Soo indee li lu yoon wax, ñun dañ lay defaral. Commission bi doo gis kenn génn ci biti naan la coûte que coûte il faut nga am certificat de résidence. Ñun doxewuñ noonu.
Ay waxtu rek desandi ngir ñu daal di tëj révision liste électorale yi. Ñu bëri ci askan wi daal di jubali ci commission yi ngir daal di bindu wala sax xolaat seen statut. Ci waxtu yi nag ñiy ñëw ngir daal di amal ay coppite daal di ëpp lool primo votant yi. Waaye nag ci Grand Dakar, sous préfet bi day daal di tere journaliste yi daal di yegsi ci bërëb yi.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Aw tiis ca Malem Hodar ak taw yu métti yëfa, ngelaw lu bari naka noonu, bakkan bu ca rot, ñu bari am cay gaañu, kenn ka sonn lool, ak it ay yàqu-yàqu ci wàllu matériel yi askan wa. Bilan bi diis lool, waral seen yëglu yooyee sinistré di ñu loru ci yooyu taw ak i ngelaw. Bu nu sañoon daal kilifa yi état Sénégal taxawu leen. Malem Hodar, Oumar Ndiaye.
Taw bu bëri ànd ak ngelaw lu tar moo jaar ci commune bu Malem Hodar, xeddi fa ay néeg, daaneel fa ay taax ak ay garab, ba mujj faat ab xale bu jigéen bu ay atam toll ci 6. Modou Sarr moo di premier adjoint maire bu commune Malem Hodar.
Ndox mi dafa ànd ak benn ngelaw bu am bu rëy boo xam ne ko xool nee nañ rombul 2 minutes, mais def na fi ay dégâts nag, xeddi na fi ay kër. Gannaaw raay gis ngeen fi ñu taxaw nii, gis ngeen ñaari kër yi jàkkaarloo ni ko ngelaw li def. Garaba daanu ci kaw bâtiment bi, bâtiment bi tout daanu na, deux pièces la woon ak benn pantre. Ay Yàlla def na ay nit a ngi ci woon, am na ci ay blessé ba am na ci koñ évacué woon Kaffrine.
Bokk na ci ndaw si nga xam ne néeg bi daan na rëmele woon ci kawam, moom ak i doomam, bañ mujj ko sulli. Fatou Mbaye lay wuyoo.
Dënnu gi nag moo doon ñëw rek, ñi daw dugg si biir néeg bi. Bañ duggee si biir néeg bi, fekk suñ xale yaa ngi si néeg bi foofu. Moom daal ba ñu dugg rek la néeg bi daanu suñ kaw. Néeg bi daal daanu suñ kaw bañ suulu, dañ ñee sulli génne ñu ñun ñëw.
Mu di mbir mu tiis lool. Sëtu ndaw moo di yaayi xale bi ñàkk bakkanam, dëkk ci Maka Belal, di ñu nettalil.
Génn na taw bi sebet na, mu génn dem di seetaani ndox mi. Ma toog ba mu yàgg, ma dem di ko seeti, ngëp ko nii, maa ngi moom ñaant loolu la la miir bi ñëw, ma def ko nii, ëpp nañu doole, man si laa daw.
Jamono jooju sax waa commune ba ñi ngi def seeni pexe ngir fexe wut fu ñu fat ñi nga xam ne seen kër yi dañoo daanu. Ci jamono jooju mbokki xale bi ñàkk bakkanam ñi ngi xaar kilifa yi jébbal leen seen néew. Maka Belal, Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf Oumar. Diwaanu Fatick ak ay ralentisseur di doodaan yooyee di maye wàññite xelu wote yi ñu amal ci diggante village yi di Bismila ak Njongoloor ci route nationale 1 bi. Maire ab Diouroup rafetlu ko, waaye bu sañoon moom Abdoulaye Ndior ñu yokk limëpp yooyu doodaan ngir wàññi bu baax accident yi faral di am ci dig-diggalu Ndiosmone Fatick. Monsieur le maire Abdoulaye Ndior ak Aminata Goudiaby.
Oui, ralentisseurs yi nga xam ne moom la population di yàgg a laaj ci axe Ndiosmone Fatick bi, commencé nañ déjà di ko tabax. Déjà Bisimilah am na benn, Ndiongolo itam jot nañ fa aménager ñaar. Ñu jàpp ne loolu lu baax la. Li ñuy laaj rek mooy nañ ko def ci dëkk yi yëpp ci axe Ndiosmone Ndiouar. Donc boo ko seetloo, loolu sax day tax ba dëkk yi nga xam ne jotuñu am, dafay tax ñu gën a laaj. Maintenant début de solution la, mais fi nga xamante ne foofu la ñu gën a bëgg a accentuer suñuy message mooy di ñaan borom oto yi pour ñuy daw ndànk, parce que quand même la meilleure manière pour nga mun a sécuriser passagers yi mooy au niveau des villages, au niveau des agglomérations, ñu jéem a wàññi vitesse yi bu baax a baax. Ralentisseurs yi bëgg nañ ñu compléter ko, mais en plus de ça li ñuy wax signalisation horizontale ak verticale aussi ñu jéem ko renforcer bu baax a baax.
Diwaanu Saalum, askano ñoom seen jafe-jafe jamono yi mooy ñàkkum gaz. Gaz bi ngir wàññi soxna yi sonn ca lool, wër gi fu ne, commerçant ak askan wa xamuñu ñoom fu mu tukkee ñàkkum gaz moomee. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Ñun jàpp ne fii Kaolack gaz dafay manqué.
Waaw, loolu moom dëgg la, gaz manqué na fi torop. Balaa ngay am gaz da ngay jóg wër ba sonn, bitig boo dugg ñu ne la gaz daa manqué.
Ci buntu magasin bi ñu fekk fi ay bouteilles yu gaz, waaye borom boutique bi dina xamal rek ne loolu ay xottu rek la, ndaxte moom ay semaine gi nii fournisseur am bi ñëwul indil ko gaz.
C'est que ça fait un mois moom jaaykat gaz moom ñëwul. En général saret moo ñu duñu jaay quoi, mais saret moom presque gis naa ñëw, da ngay oo sax maa la gaz, oto baa ngi ñëw, oto baa ngi ñëw, mais doo ko mës a gis. Mais yëpp ay xootal, mais benn amu ci. Gars yi dañuy ñëw fii nii prof jagataay, gars yi dañuy romb gis gaz bi rek taxaw, mais dañuy taxaw ngay leen gaz amul, ñu demaat.
Modou Ndiaye moom gérant restaurant la, moom boutique yi Kaolack yëpp presque wër na ko ngir am gaz.
Te suba ba léegi maa ngi wër, maa ngi doog a am ni sax, te boo ko gisee sax gëmee ma ko. Bu dee ñun borom restaurant yi nga xam ne ñaar ak ñett ñuy arrangé, boo xëyee léeg benn ngay am, léeg doo am benn. Vraiment ñun sonn nañ trop.
Babacar Sadio mi ngi ñuy xamal ne mi ngi doog a jot livraison, te sax moom toog na ay fan doog a gis gaz boobu.
Waaw, parce que am naa ci léegi nii 100 bouteilles. Waaw, parce que da ngay toog ay 4 jours, 5 jours yoo xam ne doo am gaz. Oui, par hasard nga ciy dal nii quoi. Man dama doon am ay 300 bouteilles, te instant bi 100 yi sax pour nga am ko problème la.
Gaz butane nag doon jamono ji loo xamante ni lu manqué la fii ci Kaolack. Commerçant yi ak clients yi di woo nguur gi mu jël ci ay matuwaay, ndaxte fi mu ne nii ñàkkum gaz gi mi ngi leen di bëgg a sonal. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Màggal ak Cheikhul Khadim gi jàpp nañu bis dimanche 26 ci weeru septembre incha allah lañu koy amal. Ëllëg ci alxamis ji mooy première safar. Déclaration bu imam Serigne Abdou Diop moo jiite commission bi ñu dénk ceenu weer wi ca Touba Mbacké. Ñu déglu ko moom kilifa gi imam Serigne Abdou Diop ak Pape Balla Gueye.
Mooy niñ ko baaxoo def, mooy sëñ bi 29 ci weer wu ne dana na yebal ci jumaa ji ñu yéene fi ne nañ séentu weer wi, te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Mais buñ ko defee ba noppi ne danay génn jàkkaarloo sow di séentu weer wi nan nin ko war a séentoo, ak di jokkoo gox yi ak représentant yi ba mu guddi. Bu guddee ba nga xam ne nag séentu weer weesu na, nu door a jokkoo kër sëñ ba. Noonu dañ def tey nag. Bi ñu jokkoo kër sëñ bi ba wax ko ni liñ gisit, lam nu tontu mooy yéen ñi ko ci koy toppatoo rek am ngeen ndigal ci nu ngeen ci gis ngeen gi ko. Léegi nag kon ginnaaw léegi séentu weer wéy na ba te waxtu wi jot na, kon ñu xam ne weer wi feeñut, ñu xam ne suba day moom day mottali weer wi suba ci àllarba ji. Waaw, mooy fanweereelu fan bi, alxames mooy benn fan bi. Kon ñu xam ne màggal gi di dibéer lay doon incha allah. Ñu xam ne daal weer wi feeñut ci ndigalu sëriñ bi daal, xam ne weer wi feeñut, dañuy mottali fanweeri fan suba ci àllarba ji. Alxames mooy benn fanu màggal, weeru màggal gi, weer benn fanu safar, na ko ñëpp xam.
RFM Sport.
Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar Youssouf.
Di la delloo ziar Xaja.
Ñu tàmbalee football gi ak deuxième journée qualifié gi ngir Coupe du monde 2022, Sénégal daan Congo démb.
Ca Brazzaville la woon, 1 bal ci 3. Ñi dugal biu Sénégal yi, Boulaye Dia bi mooy kon premier biom ci sélection, Ismaïla Sarr ak kii di Sadio Mané dugal penalty, mooy ñetteelu but bi. Bii mooy kon 25e but, maanaam 25e but bu attaquant Liverpool ak Sénégal. 72 sélection la am. Sadio Mané léegi mooy ñaareel joueur bi dàq dugal ci histoire équipe nationale boobu Sénégal. Kii di Henri Camara moo ko jiitu, juróom benn but la ko rawee. Henri dugal na 31 but ci 99 sélection, maanaam benn sélection moo ko dese woon mu am 100 sélection kon ak équipe bu Sénégal. Di ndam boo xamante ne tax na ba Sénégal gën a dëgëral taxawaayam ci boppu poule bi. Ñaari ndam lañ am, 6 points ci kanam Congo. Nag équipe Sénégal am na taxawaay bu baax, seen sélectionneur di ko rafetlu, ay Aliou Cissé di ñaawlu anam yi nga xamante ni ci la arbitrage bi amee. Doomu Niger moom moo arbitré match boobu la.
Objectif bu ñu joxee ñun mooy objectif gagner six matchs yi. Tey Yàlla may nañu ndam, te si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Maintenant, comme je dis, am na occasion yoo xam ne yu bëri créé nañ ko ci match bi, situation yu bëri yoo xam ne woon créé nañ ko ci match bi. Noonu na jeex dès la première mi-temps. Bu dee am na ay amélioration, je pense que c'est surtout ci sens boobu quoi. Ñetti attaquant yëpp xam nañ ne am nañu qualité. Football, lu gën a importance mooy zone offensive bi ak zone défensive bi. Zone défensive bi, mën naa wax ni que suñu défenseurs yi def nañu liggéey bi comme nu mu ko waree, à part penalty bi. Bon, après il faut que ma xool visionner est-ce que am na penalty wala amul penalty. Mais surtout zone offensive bi, zone de vérité bi foofu, je pense que encore war nañu war a mën a góorgóorlu, war nañu mën a gën a am agressivité pour justement situation yooyu ñuy créer, occasion yooyu ñuy créer, vraiment ñu mën ko terminer quoi. Waaw, ñetteelu match bi, match bu am solo la, parce que suñu Yàlla mayee ndam ci match boobu, mën naa wax ni que am nañ benn tànk ci play-off yi. Mu nekk match boo xam ne tamit dina am jafe-jafe bu rëy, parce que am na ay joueurs yoo xam ne mën na am duñu ñëw, mën na am dinañ ñëw. Mais je crois que pour l'instant lu gën a am solo daal vraiment mooy ñu féliciter joueurs yi, ñu bàyyi leen ñu reposer wu, ñu bànneexu tuuti ci victoire bi nga xam ne Yàlla may nañu ko. Di sant Yàlla bu baax a baax, di remercier Sénégalais yi seen i ñaan, di leen ñaan tamit ñu continuer di ñaanal équipe bi et surtout nekk si ginnaaw équipe bi.
Waaw, Aliou Cissé kon yëkkati kàddu yooyu ci micro suñu naataango Ousmane Ngalaan Xajasan, ñu gërëm ko baax a baax. Moom Sénégal la mu nekk foofu la ca Congo, moo ñu toppaloon kon gaynde yi ci match boobule. Jàppale ni seen ñetteelu match seen diggante ak Namibie lay doon le 6 octobre ci Thiès. Suñu noppee 4 fan ci ginnaaw, le 10, ñu dem ca Afrique du Sud. Foofu la ñuy amalee match retour bi, ndax Namibie ñoom seen terrain dañ ko homologué wul, moo tax ñuy dalal seen i adversaire ca Afrique du Sud. Mais problème bi posé wu, Aliou Cissé wax na ko, mooy Afrique du Sud tey dafa bokk ci liste rouge réew yi nga xamante ni dañoo jàpp ni Covid 19 sonal na leen. Donc su ko defee am na réew Europe yu bëri du ñu nangu ñuy jógee foofule dem ca Afrique du Sud. Loolu nag mun nañu gàllankoor, ndax suñu joueurs yu bëri ci club yooyu lañ nekk, rawatina Angleterre. Gis nañu ñoom dañoo bañoon sax Liverpool Salah dem ci réewam Égypte, waaye bi ñu demee Gabon ñu bàyyi ko mu dem. Kon loolu ci mois de octobre lay doon. Nañ xool ndax ñoom Sadio Mané ak ñeneen ñi nañ mën a am permission mën a dem fubali foofule ca Afrique du Sud.
Ah, doy na waar. Suñu doomi réew duñu yeewi ndax ñoom ñoo leen jënd.
Waaw, gis nga
Ñu waxtaanee yeneen résultat deuxième journée bi ba tey ñeel qualifié geeg Coupe du monde.
Burkina Faso def kon jéego, ndax dafa def match nul ak Algérie, ku nekk dugal sa morom benn but. Feghouli moo njëkk dugal pour Algérie, Tapsoba daal di égaliser pour Burkina Faso. Guinée-Bissau moom it dem fekki Soudan, daan ko 2 bal ci 4. Kii di Piketty bokk ci seen joueurs yi gën a ràññeeku dugal ñaari but ci match boobule. Mauritanie ñoom seen ñaareelu défaite la ñu am ci qualification yi. Guinée équatoriale moo ko daan 1 bal ci 0. Cap-Vert, Nigéria fekk ko daan ko 1 bal ci 2. Victor Osimhen du joueur bu Naples moo dugal bii bu njëkk bu Nigéria. Zambie, Tunisie moo ko daan 2 bal ci 0. Wahbi Khazri dugal penalty ci match boobu. Tanzanie daan Madagascar 3 bal ci 2, bi mooy ñaareelu défaite Madagascar. Malawi nekk adversaire Sénégal ci wàllum poule yi ci CAN bi di ñëw, moom dafa daan Mozambique 1 bal ci 0.
Ca Tugal it joué nañ fa sixième journée qualification mondiale.
Yi match yi gën a ràññeeku, Portugal mi dem daan Azerbaïdjan par 3 bal ci 0. Bernardo Silva, André Silva ak Diogo Jota ñoo dugal seeni but. Victoire bu yaatu la Pays-Bas am fële ca ci kanamu Turquie, 6 buts à 1, 6 bal ci 1. Kii di Memphis Depay dugal ñetti but ci match boobule. France daal di yeewu garaaw ñaari match nul yi mu teglee ci kanamu Finlande, ñoom ñoo gagné 2 bal ci 0. Antoine Griezmann moo dugal seeni ñaari but.
Ñu waxtaane leneen di basket bi ci wàllu Afrique ñeel jigéen ñi.
Ginnaaw kon góor ñi, jigéen ñi léegi ñoo ci sóobu li ko dalee le 17 ba le 26 septembre. 12 gaynde yi teewal Sénégal ci jongante boobule dinañ leen xam tey ci ngoon, ndax sélectionneur bi di Moustapha Gaye dina publier listam jëm kon joueurs yi ñu jàpp ngir ñu bokk ci kon qualification ci kon Afrobasket boobule, ci ab conférence de presse bi muy amal tey ci ngoon ci ab hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru lay doon Ajasan.
Jërëjëf Hadji Youssouf. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar yi cosaan gi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko tey ji lu soxal littérature. Académie Goncourt daal dina siiwal ni ki démb liste nominé ngir prix Goncourt 2021. Ci sélection bu njëkk bi, 16 bindkat bokk na ci ñoom sénégalais bi di Mohamed Mbougar Sarr ak téereem bu mujj La plus secrète mémoire des hommes. Waaye itam kii di David Diop, juddoo ca Paris, màggee fii ci Sénégal, moom ñu ngi koy tànn ak Ñetteeli roman bi mu dippee La porte du voyage sans retour. 26 ci weeru octobre la ñuy daal di siiwal short list bi. 3 fan nag ci weeru novembre ñu daal di joxe lii di raaya bi. Ñu wax léegi lu soxal musique. Ndawa di ab production bu artiste burkinabé bi di Alif Naba. Mu nekk nag musique bu mu daal di woyondoo en featuring ak Ismaïla Lo ngir daal di woy lii di Ëllëg. Morceau bi bokk ci juróomeeli albumu artiste burkinabé boobu di ko So Work. Mu fas yéene ci amal ay tournée internationale nag ngir promotion boobule album. Oumou Kalsoum li waxtaan na ci ak moom ca Ouaga fu mu nekk.
Fàtte xaju fi sama waaji.
Ndawa nekk son wu titre duo bi am ci diggante artiste burkinabé bi di Alif Naba ak Ismaïla Lo bu Sénégal. Mu nekk benn morceau bu album So Work, Alif Naba.
Sur cet album, il y a donc
Ndawa wëy la boo xam ni ci avenir lay wax ak espoir ëllëg. Bi ma bëggee réaliser album The Work, titre Ndawa bi dafa ni déglul Alif, dinaa woy ci musique bi, waaye il faut ma xool ndax musique bi neex na ma ba pare. Bu ma neexee dinaa ci woy, waaye bu ma neexul maa ngi jéggalu, mais du ma ci mën a def dara. Te loolu amul dara loo xam ni da koy yàq wala am na rapport ak suñu xaritoo. Te Yàlla baax na ba bi ma ko déglulee son bi rek la ko bëgg, ci lañ liggéeyee.
L'amitié. Et Dieu merci, je lui ai envoyé cette chanson, il a aimé la chanson et on a travaillé dessus.
So Work nekk benn album bu 17 titre, ñu daal di koy enregistré fële ca Ouagadougou, daal di koy mixé ca France. Artiste bi nag daal di ci woo ay kàngam compositeur ku ci mel ni Jean Lamotte ngir mu indi ci beneen fem.
Cet album est un
Album la boo xam ni dafa bëri ay couleur, lépp a ngi ci biir, rythme yi nga xam ni ci sama réew Burkina la jógee. Comme li ma tàmm di wax rek, man samay tànk ñi ngi ancré wu bu baax ci samay racines, dama bëgg fi ma jóge. Album la boo xam ni dama ko enregistré lépp live. Album la itam boo xam ni dafa am solo lool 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 ci man, ndaxte li muy marqué la ak li muy représenté ci sama carrière.
C'est un album qui marque un pas important dans ma carrière.
Album So Work am na succès fële ca Burkina Faso, wante artiste bi di xam le ni dina def promotion production bi, ay tournée sax dina ko amal ca Abidjan, ca Paris ak Dakar ci fan yi di ñëw. Mu nekk benn façon boo xamante ni ci la artiste bi di jaar ngir xamle albumam bi ci àdduna wërngal képp.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa coalition Yewwi Askan Wi, li ñu nekkee lu ñu ci dolli jommal askan wi. Yëral xët mu njëkk Source A. Coalition bu mag bi dajale ay mbër yu fare ci kujje politique gi, seen ndaje mu njëkk mi ñu doon def démb, yéenekaay bi nee nañu tàngoon na jër ne ba ñuy wax ak waxtaan ba joxalante kàddu am ca la Ousmane Sonko njiital parti Pastef buub ay débam kii débat débam, gedd ndaje ma, génn dem yoonam. Bougane Gueye Dany bu njiital Gëm Sa Bopp, moom it bi mu toogee ba dégg ci réunion ba ay mbir yu lënt ci am xelam, ca la dajale ay kalma njangaanam wan leen ginnaaw waa këram. Moom Bougane Gueye Dany di journal La Tribune xëy bind ci xëtamu njëkk ne ay ñool-ñool ci biir opposition bi. Bougane Gueye Dany mi bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi yeewi na buumam gam ca yeewoon. Ci gàttal, Bougane génn na ci coalition ba, fas yéene demal boppam ci élection locale yi ak mouvement bii di Gëm Sa Bopp. Le Quotidien nañu ak réeroo am na ci biir Yewwi Askan Wi, moo waral ba Bougane Gueye Dany yeewi boppam, jëlaat libertéem. Le Mandat wax ñu ne ay fan rek ginnaaw bi ñu lancé coalition Yewwi Askan Wi, Bougane Gueye Dany wan na ginnaaw coalition ba. La Sénégal xamal ñu ne ak ñàkk déggoo ci bàkk ak mandargay coalition bi, mu di dénomination bi ak couleur yi coalition bi, moo waral ba Bougane Gueye Dany ak waa Yewwi Askan Wi séddu ab yóbbal. Vox Populi bind ne kii di Bougane Gueye Dany moom ak ñi mu àndaloon dugg ci biir coalition bi àndaan nañu génn. Transparence dig leerange ak démocratie la gis ne amul ci biir coalition bi. Coalition bi di Yewwi Askan Wi, journal L'Info nee nañu bu doon am picc la ñu ne firi na ay laafam bay bëgg a naaw ne ginnaaw lancement bi woon fan yële ñu génn, tëral nañu démb ni ñu fas yéene doxalee seen organisation. Khalifa Sall ak ñi mu àndal tey jii la ñu war a tàmbalee samp Yewwi ci communes yi ak ci département yi ci réew mi. Le Témoigné nañu li nar a doon seen jur jàng nag ñoom waa Coalition Yewwi moo di nan la ñuy séddoo ko séddale yëf yi, ndax candidat yi ci seen biir ñoo ëpp place yi. Séddaleem bukki gi ñu ciy njoxt, Le Témoin nee nañu moom la Bougane Gueye Dany di ñaawlu ba tax mu gedd génn. Ñu génn ci waa Yewwi, soppi journal, dem ci Enquête, fekki waa soppi di waa Parti démocratique Sénégal ak élection locale yi. Waa kër Abdoulaye Wade yi, taxawaay bu ñu bëgg a taxawee ci élection locale yi, journal Enquête pari risqué la ci gis, ba di ñu xamal ne Parti démocratique Sénégal mi ngi tabax beneen coalition boo xam ne ci machine électorale boppam la ko bëgg a wékk. Docteur Abdourahmane Diouf ci L'Observateur mi ngi fay leeral ne 30 fan ci weeru octobre gii di ñëw ca lay taxawal parti politique gu boppam. Wax na it ne fasute yéene doon candidat ci local yi ci Tëngéej ga mu fekk baax. Docteur Abdourahmane Diouf dolli ci wàllu Observateur ne ñoom ànduñu ak benn coalition, du Yeewi du beneen. Leneen coow lu yéene kay xëy di jaaba jonge moo di Kilifa ma ca loxoy kilifa yu division investigation criminelle yi. Vox Populi nañu moom Landing Mbessane Seck, ñu gën koo xam ci Kilifa, ma nga ñu garde à vue ca dikk fa la fanaan. Vidéo bi ñu gisoon ca Leeral TV mu ci doon wax waxi visa, loolee moo waral alkaati yu diggi demoon démb ca këram jëli ko. L'Observateur nañu moom Kilifa ak doomu Guinée bii di Alaaji Jaaji Konte, yoon mi ngi ci seen biir. Ñaari affaire yi ñu leen di toppee nag bokkul, ku nekk ak bosam, waaye lépp ci coowal visa la ak ci coowal faux passeport diplomatique. Coowal faux passeport diplomatique yi, L'Observateur xamal nañu ne am na benn journaliste bu jigéen bu nekk ci télé privé fii ci réew mi, takk der yi ñoo ngi koy wër wër gu métti. Les Échos nañu la ñu wooloo Kilifa ca dig ba téye ko ak li ñuy toppee waa ji di Jaaji Konte du benn. Moom Kilifa, bi ko enquêteurs yi di laaj ci li mu doon wax ci vidéo bi ne am na benn waay buy jaay passeport diplomatique, bi ñu ko laajee waajoojee kan la, Kilifa dafa meloon ne ku naax. Mbiri faux passeport diplomatique ya ci Assemblée nationale ak coow la mu jur, député yañ ciy tudd di député Mamadou Sall ak député Boubacar Biaye, Les Échos nee nañu dindi seen immunité parlementaire ba nuppi convoqué leen ci yoon ma nga leen di yoot. Te président de la République di Macky Sall nee na nañu leeral mbir yi, bu ci ay sanction ware ñu def ko ca ak ku mu mën di doon nag. Journal Libération nañu waa ju ñu ne moo jiite njuuj njaaj yi ci mbiru faux passeport diplomatique yi di El Hadji Diadji Konté, bi ko waa dig demee jëli, taqal na ci coow li député Boubacar Biaye ak député Mamadou Sall yu Benno Bokk Yaakaar ak it monsieur le maire Sadio Danfakha. Yéenekaay bi nañu te nag seetal leen ci du yomb, ndax bi alkaati yi demee cité Alioune Sow ci kër Diadji Konté defi fa perquisition, fekk nañu fa copie passeport diplomatique bu honorable député Mamadou Sall ak bu doomi honorable député Boubacar Biaye. Fekk nañu fa it ay bulletin de paiement d'indemnité parlementaire.
NSIA Santé.